Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Ba ëmb na bind bismillah rahmaani rahim ñetti yoon. Benn bi daf koy tomb maas ko, mooy bu góor. Benn mu tomb ko du ko maas, mooy bu jigéen. Benn bi du ko tomb du ko maas, mooy ngunu ngana. Da nga koy bind ñetti yoon. Bale góor la, bale jigéen la, bale ngunu ngaana, du góor du jigéen. Bu góor bi mooy tomb nga ko, maas nga ko. Bu jigéen ba tomb nga ko waaye maasoo ko. Bu góor bi tomboo ko, maasoo ko. Ndax noonu la wàccee. Alquran amuloon tomb, tomb def koo dab. Bismi ba, miim ba bul fa dugal dara, waaye haa bi nekk ci allahu bi dugal ci huwa, miim bi nekk ci rahmaan dugal ci samadun, miim bi nekk ci rahim dugal ci wahaabu, mu jox la latif. Latif dana mucc, dana mucc. Borom di ko naan ba 7 fan, bu xëyee naan ci raay biir bi, buy tëdd naan ci raay biir bi, mu desal ci tuuti. Bés bu yëgee ak mat dafay raay biir bi dem, dana mucc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, xayaakumullah Cheikh Jibril. Ngir gën a dolli leeral ci laajte bi aju ci wirde yi ñu sos noonu ba noppi di wax nit ñi ne nidir la, moo xam waa ji moo koy nidiral boppam wala ka ko koy jox moo ko wax ne ko moom nidira em def ko comme wirde yi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale. Dañ cee laaj Ibnu Taymiya ab laaj bu am solo, mu ngi ci Majmu Fatawa ci page, ci xaaj bi nga xam ne mooy 22, ci page 510 jàpp 511. Mu ne: suila Cheikhul Islam Ibn Taymiyata rahimahullah amman yaqul ana ataqid anna man ahdatha shay'an min al adkaari gayra ma shara'ahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa saxa anhu annahu qad asaa wa axta. Dañoo laaj Ibnu Taymiya ne ko wax jii de daa am ku ko wax, dañoo bëgg nga seetal ñu njuumte la wala du njuumte. Waa ji dane man de damaa gëm ne képp ku sos dara ci ay wirda lu bokkul ak li Seyduna Muhammad jàngale alayhi salaatu wassalaam, wala mu wér jógee ko ci moom, damaa jàpp ne kooka def na lu ñaaw waaye juum na itam. Id law irtada an yakuna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyahu wa imamahu wa dalilahu laktafa bima saxa anhu min al adkaar. Mu ne ndax damaa jàpp ne kooka bu gërëmoon yonent Yàlla Muhammad nekk ab yonentam, nekk imaamam, nekk ki koy tegtal di ko wan lu baax ak lu bon, su gërëmoon loolu dëgg-dëgg ni ko noon doon na doyloo li wér ci ay wirda jóge ci Sayduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mu ne fa uduluhu ila ra'yihi wa ixtiraa'ihi jahlun wa tazyinun min alcheytaan. Mu ne kon jéggi gim fi jéggi sunna yonent Yàlla Muhammad ci xeetu wirda, dem ci gis-gisu boppam ak lu mu fental boppam, loola réer la, waaye it wa tazyinun min alcheytaan, seytaane moo ko rafetal, wa xilaafun li sunna, lam def noonu dafa uteeg sunna. Idi rasulu sallallahu alayhi wa sallam lam yatruk xayran illa dallana alayhi, ndax yonent Yàlla Muhammad dafa bàyyil wenn yiw lu mooy tegtal na xeet wi ca yiw woowa, wa sharaahu lana, te mu yoonalal ñu ko, walam yaddaxir llahu anhu xayran. Waaw, Yàlla dencul wëlis yonent Yàlla Muhammad wenn yiw, lépp lu yiw rek jox na ko ko, wan ko ko, bi dalili itaihi xayra dunia wal axira. Lii wane ne Yàlla dencul dara lu baax wëlis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy da koo jox yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. Amul wenn yiw àdduna wala wu àllaaxira lu dul ne Yàlla subhanahu wa taala jox na ko yonent Yàlla Muhammad, id huwa akramul xalqi ala Allah. Fa halil amru kadalik? Mu ne ko ndax wax ji moom noonu la demee, ndax lii moom lu wér la wala du lu wér? Kon loolu mooy laajte bi. Ibnu Taymiya muy tontu mu ne alhamdulillah, mu ne laa rayba anna al adkaara wa daawaati min afdali al ibadat. Mu ne sikki sàkk nekkul ci ne wirde yi ak ñaani dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Mu ne wala ibadatu mabnaha ala tawqif wal ittibaa, te jaamu Yàlla nag la cay cosaan mooy ak taxaw Ba nga am ab dalil bu jóge ci alquran wala sunna. Waaw, ak topp itam du bànneex wala ngay sos ay bidaa. Mu ne fal adiyatu wal adkaaru nabawiya hiya afdalu ma yataxarraahu almutaxarri min addikri wa duaa. Mu ne ñaan ak wirde yi jógee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp loo xam ne jullit bi da koy dàkk ci xeeti ñaan wala ci xeeti wirde. Dafay gàcce sax nag mbokk yi, dafay gàcce, ngeen may ma bay na xaw sëy ni dafay gàcce ab jullit naan wirde Moodu Njaay, wirde Demba Njaay, wirde Paate Jóob, wirde Moussa Cissé, wirde nangam, te yow wirde Seyduna Muhammad xamoo ci dara. Waaw, xamoo ci dara. Loolu lu ñaaw la ci ab jullit, lu ñaaw la ci ab jullit. Waaw, ndax daraja boo xam ne jàpp nga ne waajooju da koo am ba tax mu sañ a def wirde, xanaa boog doo ko comparé ak daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ak xam-xamam, ak njubam, ak baaxam, ak dégg arabam, ak fonk gu ko Yàlla subhanahu wa taala fonk, xanaa doo ko tollale ak moom. Kon ma continuer ci waxu Ibnu Taymiya ji. Mu ne wa saalikuha ala sabili amanin wa salaama, ki sóobu wirde Seyduna Muhammad mu ngi ci yoonu sécurité de ak yoonu mucc. Waaw, wirde Seyduna Muhammad amul njuumte. Yeneen wirde yëpp nga xam ne seen borom a ko fi wax, wirde woo si seet mën nga saa fekk ay njuumte. Waaw, te njuumte yi léeg-léeg sax mu garaaw lool nag ak kum mën a doon. Wirde woo ne mu ngi nii te du wirde Seyduna Muhammad, man ne manees laa génne ay njuumte, waaye Seyduna Muhammad moom wirdaam amul njuumte te dafa garante. Mu ne wal fawaidu wan nataiju allati taxsulu laa yucabbaru anhu lisaan aw laa yucabbiru anhu lisaan. Mu ne njëriñ ak résultat yi nit ki di amee ci wirde Seyduna Muhammad, nee na làmmeñ mënu koo wax, wala yuxiitu bihi insaan, doomu aadama mënu koo xam yëpp, mënu koo peeg. Waaw, te loolu la nit ñi ñi sos ay wirde di ko tasaare si biir nit ñi, lii lañ waxut nit ñi. Seen wirde yi, xoolal wirde woo xam ne borom dane benn bi rek ak julli ci yonent bi, mu ne benn bii rek moo gën alquran 6000 yoon. Seetal loolu rek, loolu jullit du ko gëm. Loolu képp kuy jullit waroo koo gëm, te soo ko gëmee te mbir mi leer la, da ngay génn ci lislaam. Dëgg dañ ko war a wax mu leer. Ku ko gëm te mu dëggu ci yow, nga gëm ne xam na ay kàddu yoo xam ne du alquran, du kàddu Seyduna Muhammad, moo gën alquran, gëm wirde Seyduna Muhammad, kooku da ngay génn ci diina. Waxuma laa nga naan nag da nga koo gëm naan da koo gënee 6000 yoon. Loolu musiba la, musiba la yaa naas. Dégg nga, ba tey ñu continuer ci waxi Ibnu Taymiya ji, mu ne wa ma siwaha min al adkaar, yeneen wirde yu dul wirde Seyduna Muhammad, nee na qad yakunu muharraman, amaana mu araam, wa qad yakunu makruhan, amaana muy lu ñu sib, wa qad yakunu fiihi shirkun, amaana mu doon loo xam ne bokkaale ja dasaa nekk, mimma laa yahtadi ilayhi aktharu nnaas, si nga xam ne ñu bari si nit ñi xamuñu ko. Wirde yu bari ay baatan si yoo xam ne doo ko xam, ay farfayaa iloog, dardayaa iloog, ay mutalsamak yu kenn xamut, ay baat yoo xam ne xamee sut lu muy firi, nga xam ne mën naa doon ay turu jinneeg ay turu seytaane ak lu ne mën na koo doon, ñu jox la ko ne la wirde ko. Xoolal koo xam ne day toog di sànq dundam ci naan ahamun saqakun xalahun yasun, ahamun saqakun xalahun yasun. Ah, ma hadihi al kalimaat ya axi, baat yi ngay wax nii lu mu doon? Yow xamoo lii lu muy firi, xamoo lu mu doon. Mun na doon shirk, mun na doon kufru, waaw, mun na doon bokkaale Yàlla, mun na doon weddi Yàlla subhanahu wa taala. Alquran dafa leer, téye alquran di jàng kay wirde du toll ni moom. Sunna Sayyiduna Muhammad wirdaam yim jàngale wirde du em ni moom. Kon jàppal ci yooyu te bàyyi baat yi nga xam ne kenn xamut lu mu doon. Mu ne wahiya jumlatun yatuulu tafsiluha, mu ne nag loolu lu bari la loo xam ne mënee su ko détaillé yëpp, waaye wa laysa li ahadin an yasunna linnaasi nawan min al adkaari wal adiya gayra al masnuuni.
Amul ku am sañ-sañ di rëddal nit ay wirda, di leen rëddal ay xeeti ñaan yu bokkut ak yu Seyduna Muhammad sunnaal te jàngale ko, wa yajcaluha ibadatan ratibatan yuwaadibu nnaasa alayha kama yuwaadibuna ala salawat alxams. Su ko defee nag ngay wax nit ñi ne nañ tëqoo ñaan yooya di ko saxoo, wala wirda yooya ñu di ko tëqoo ak di ko saxoo comme ni ñuy tëqooyee julli yi juróom. Moo xam da nga leen ne nisir la, moo xam da nga leen ko warale na leen boo ko deful nangam ak nangam dal la ci. Nee na lii kenn amut sañ-sañ bi. Mu ne bal hada ibtidaau diinin lam yadan bihi, lam yadan illahu bi. Mu ne lii fent bi daala boo xam ne borom bi tabaraka wa taala diglewut ko. Bi xilaafi ma yad'u bihi al maru ahyaanan. Loolu nag wuutee naag li nga xam ne nit ki léeg-léeg mu ñaanee ko, waxuñ ne kenn bu mu ñaan ñaanu boppam, waaye nag fent ak ñaan goo xam ne da nga koy tëqoo ni ngay tëqoo julli juróom, wala di ko jox nit ñi, wala wirda nga di ko tëqoo di ko jox nit ñi, di leen sa dig ay tiyaaboog, di leen sa ragalloo ak lu nekk nga di sa dugg, loolu mooy li nga xam ne nii jaaduwul. Naam, mu ne bi xilaafi maa yad'u bihi al mar'u, wuuteeg li nit ki di ñaan ahyaanan léeg-léeg, min gayri an yaj'alahu linnaasi sunna, waaye nag defalut ko nit ñi sunna, maanaam defut ko fi ab tariqa boo xam ne danaa nit ñi kaa leen dugg ma jox leen ak nangam nangam. Mu ne fa hada ida lam yu'lam annahu yatadammanu maanan muharraman lam yajuzil jazmu bi tahrimihi. Mu ne bu fekkee ne ñaan yooya waaja da di def léeg-léeg, waaye nag forcé wut ci nit ñi, nekkul di leen ko jox, di leen wax ne tëqoo leen ko comme ni ngeen tëqooyee julli yu juróom. Bu fekkee ne baat ya doonut baat yoo xam ne nii lu xaraamang ca, nee na ma ne su da dogu nag ne loolu dañ koy tere. Lakin qad yakunu fihi dhalik wal insanu la yashuru bihi. Mu ne ndax waaye dafa wóorut, ndax ñaan yi nga fental sa bopp noonu yooya mën na caa nekk te fekk ne yow xamuloo ko. Mu ne wa amma ittixaadu wirdin gayra sharciyin wa istinaani dikrin gayri sharciyin fa hada mimma yunha anhu. Mu ne jàpp wirda woo xam ne da nga koy saxoo, di ko dëkkoo, di ko dappetoo, ba di ko jox nit ñi itam nag, ñu ne déete waaye nga ci sa digge tiyaabo di ca tëkkuwaate, te du wirde bi nga xam ne moom la Seyduna Muhammad indi te jàngale ko. Nee na loolu moom dafa daganut aslan. Mu ne fa hada mimma yunha anhu, loolu dañ ko war a tere. Mu ne wa maa hada fa fi l adiyati alsharciya wal adkaari alsharciya gaayatu almatalibi alsaxiha wa nihayatu almaqasidi alaliya, wala yu'dalu anha ila gayriha min al adkaari almuhdatha almubtadaa, wala ya'dilu anha ila gayriha min al adkaari almuhdathati almubtadaa illa jahilun aw mufritun aw mutaaddin. Mu ne waaye nag wirde yi yonent Yàlla Muhammad yoonal jàngale ko, mu nekk ci alquran, nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na lépp lu waay di ut ci àdduna wala ci alaxira wala ci martaba wala ci maqaama wala ci jege Yàlla wala ci lu mën a doon, nee na fees na fa dell. Nee na nag koo gis mu di ko jéggi, benn si yiyee ko dal, benn dafa réer, wala mu doon koo xam ne dafa ëppal, wala mu doon koo xam ne day jalgati. Kon nag lii fatwa Cheikh al Islam la Ibnu Taymiya alayhi rahmatullah, maa ngi koy baaxee suma bopp, di ko baaxee mbokk yi nga xam ne yëpp boo leen waxoon ne lan mooy sayyidul istighfar xamuñu ko. Wirda wa nga xam ne seen sëriñ moom la dajale sayyidul istighfar nekku fa, ñaan gam jàngaloon Abu Bakar ni Siddiq loola nekku ca, mooy allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wala yaghfiru dunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka anta alghafuru rahim. Abubakar moo ne groupe ci ron Sayyiduna Muhammad ne ko damaa bëgg nga jàngal ma ñaan goo xam ne bu may julli ma di ko ñaanaale suma biir julli gi. Abubakar mooy kan ci diina? Xoolal maqaama mi mu amee. Man ndax mos ngeen a gis wirday Abubakaram? Man ndax gis ngeen wirda Omar, wirda Ali ibn Abi Talib, wirda Usman ibn Affan, wirda Talha toog Zubayru, Saad ak Saïd? Ndax mos ñooñu mos ngeen a gis seeni wirda? Kenn moseefu da gis seeni wirda. Ñu naan Abu Hurayra mooy moo moom yoon wi la, mooy joxe wirda yi la, wala ñu naan Abubakar moo moom yoon wi la, mooy joxe. Pourtant mbooleem maqaama mi nga xam ne ñiy joxe ay wirdaaka créé ay yoon moom lañ am, tolloowut ak dalli saxaaba ya, dalli saxaaba ya. Maanaam nit loo ko fi naw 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 ba tax nga nangul kon mu ne fi di joxe wirda, di ca digge tiyaabo, di ca tëkku nit ñaak yooya, moom Maqaama mi mu am buñ ko doon natt, doo ko natt ak jëmmi Aboubacar, daal Aboubacar nga koy nattale. Daal Aboubacar moo ko gën fa Yàlla, daal Omar ibnul Xataab ko gën fa Yàlla, daal Usmaan ibn Affan ko gën fa Yàlla, daal Abu Hurayra, Saad ak Saïd, Aïcha, Khadija, ñooñu seen dàll moo ko gën fa Yàlla subhanahu wa taala. Wa ma dalika créé wuñ fi benn yoon, joxe wuñu fi benn wérda, bal ñoom wérday Seyduna Muhammad mooy seen wérda. Kon nag jullit ñi, dellu leen ci seen diina, ngeen bàyyi wirda yi ngeen jàpp nii te jàpp wirda alquran ak sunna bi nga xam ne Seydina Muhammad moom la jàngale te doon ko wirda. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu.